Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 9 fan ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru mars ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Li ñu ciy teete rek waccandiku moom àllarba mooy ko ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma leeralal sama dënn, Yàlla na nga jàppandal samay mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja, benn tànkam dañu ko ciy bindal tuyaaba, beneen tànk ba ca des ñu ko ciy faral ay ñaawteef. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xiini yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayya. Rawaaxu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h57, 5 waxtu yu tegal 57. Tisbaar 13h42, 1 waxtu wu tegal 42. Tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp bi 5h49, 5 waxtu yu tegal 49. Waxtu dog bi 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Jant bi dana fenk 7h12, 7 waxtu yu tegal 12, di so 19h06, 7 waxtu yu tegal 16. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.